Yéen kaay yi ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Béthio Thioune ma ca yowmal xiyaam ay mbiram, Thione Ballago Seck ma woon ca tribunal bu Ndakaaru ay mbiram, ak Aly Ngouille Ndiaye mi woote woon waxtaan démb ay mbiram. Ci ñetti mbir yooyee la yéen a kay xëy langale. Doore koog L'Observateur mi xëyee mbiri Cheikh Béthio Thioune. Wax nañu ne ab néewam tey jii ci suba la war a jóge France yegg ci réew mi. Kenn dootu ko denc ca Madinatul Salaam ga ca Mbuur, waaye ci sëgi bàqee ca Touba fa la ñu koy denc. Fàkkal nañu ko fa 200 mètres carrés ngir ab xabrom, maanaam fa ñu war a def bàmmeel ba. Li indi loolee mu di lu ñu ne Cheikh Béthio Thioune léegi kenn dootu ko denc ca Medinatul Salaam ga ca Mbuur, waaye ca bàqee la ñu koy denc. L'Observateur nañu moo di ak njabootam moom Cheikh bi, ku ci mel ne Serigne Saliou Thioune wax na leen ne ndigal la lu bàyyeekoo ci xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, moo leen ne Cheikh bi nañu ko denc Touba, te ñoom waa kër Cheikh Béthio Thioune yi ay murid lañu, ndigal la ñuy jëfe. L'Observateur nañu ginnaaw ba mu wàcce ab liggéey ca Bordeaux ga ca France, moom Cheikh Béthio Thioune ak ñibbiseem ci Sénégal bari nay jalte-jalte li bari ak findu, wante mi ngi ci La Tribune. Mu di ndajam waxtaan mi ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye woote woon démb ngir doon ca waxtaane ak way politique yi li ñu bëgg ñu waxtaane ko ci dialogue national bi président Macky Sall woote, mu di terme de référence ya. La Tribune nañu waxtaan ya door na démb, waaye ci pëccëxoo la ñu ko doore, ndax muy Idrissa Seck, Ousmane Sonko, waa Parti démocratique Sénégal ak ñiy jàppal tànk Khalifa Ababacar Sall, amul kenn ci ñoom ku fa dëgg sab tànk. Ñoom ñëpp a àndandoo gedd ndaje ma. Réew mi Quotidien nañu moo taxit ñoom ñi gedd Aly Ngouille Ndiaye yàkk na leen musiba. Vox Populi nañu daf ne leen bu dee man Aly Ngouille Ndiaye li ma jiite waxtaan yi moo tax ñu ne du ñu ca ñëw, kon danañu gën a toog ndax maa fi nekk. Bu dee sama jóge fi rek mooy tax waa Parti démocratique Sénégal bokk ci dialogue bi, kon xalset nañu cee bañ a bokk ndax du ma fi jóge. Le Quotidien nañu concertation mu di waxtaan moom la ñu woote, waaye concertation di dënn yu jóg la ñu gisagum ne waa parti Réew mi ak waa parti Pastef demuñu woon démb. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom dañoo gedd ca teele. Aly Ngouille Ndiaye wax ci xët mu njëkk journal bi ne waa PDS bu ñu ñëwul bokk ci waxtaan yi ni bëgg-bëgg duñu ci bàyyi xel. Ñi fara ci opposition bi, Le Quotidien nañu li ñu bëgg moo di ñu taxawal ab commission indépendante, maanaam ñu farul fenn, dénk leen yëf yi ngir ñu doxal ko. Soleil national nañu bu dee personnalité neutre daal nguur gi nangul na leen ko. Ginnaaw ndaje mi woon démb, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na meneen ndaje mu ni mel bu ñu war a amalaat. Ñoo ngi ko jàpp 16 ci weeru mai, 23 ci weeru mai atum 2019. L'Observateur nee nañu ca la Thione Seck di xam lu yoon dogal ci moom ci mbiri faux billets yi ñu koy toppee. Journal bi nañu démb la ñu ko doon àtte ca tribunalum Dakar. Moom Thione Seck fa la waxee àttekat bi ne ko mbiri faux billets yi dañ ma cee nax, dañu ma cee dóor, te it bañ ma cee dugal dañu ma marabouté. Thione Seck ne xaw ma woon li xew, te ba may dugg pax di sàngoo suuf du ma mën a xam li xew lan la woon. Thione Seck ne bi ñu ma ciy dugal ba wax ma waxi 65 milliards yu ma ca mën a amee, li ma njëkk a wax sama xel moo di lii bu dee dëgg la, ngéwél dootu manqué te ab ceeb. Mu ne bi gendarme yi ñëwee sama kër ànd ak Alaaji Jiite di ma wax waxi faux billet, dama tiit ba daw toog ci kaw saako bi. Source A ne ñu démb ca tribunalum Dakar moom Thione Ballago Seck ba ñu koy àtte, xol bu naqare, xol bu sore, xol bu jeex taxoon na jooy na ca tribunal ba jooy yu rëy. Jooyam yooyee moo taxoon na sax ñu suspendre audience bi ab diir. Les Échos dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk nañu Thione Seck wedd na li ñu koy tuumal. Nee na juge bi yàq nañu sama der, jël nañu sama 85 millions dugal ma ci giraawaale goo xam ne moo ma yóbbu kaso, te dem gi ma demoon ci kaso bi tax na léegi bés bu Yàlla sàkk danaan naan 14 médicament. Réew mi Quotidien nañu waaye moom njiital Ramdaan gi di Thione Ballago Seck mën naa bañ a delluwaat ci kaso bi, ne bu dee tribunal topp na li procureur bi sàkku ci moom, Thione Seck du delluwaat kaso, ndax procureur bi dana nañu ko tëj 2 ati kaso yoo xam ne 8 weeree lay tëdd, te Thione Seck tëddagum na kaso lu ëpp 8 weer. Vox Populi mi ñu fàttali jooyu Thione Seck jooy démb ca tribunal ba ba mu waraloon ñu suspendre audience bi ab diir, mi ngi ñuy wax ne moom Thione Seck 6 weeri kaso mi ngi koy yoot. Ki ñu ne moo ko dugal ci lii lépp di Alaaji Jiite, moom 5 ati kaso la procureur bi sàkku ñu daan ko ko. L'Observateur nañu moom Alaaji Jiite it démb ma nga woon ca tribunal ba doon jàkkaarloog àttekat bi ñu koy àtte. Bi mu janoo ak juge bi, li mu ko wax mooy faux billets yi waral coow li, bi ñu koy defar dañ cee waroon a tourner ab film, moo tax bi ñu koy defar dañ cee waroon a tourner ab film.